Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amaat mbégte dellu siwaat àndaat ak yéen ci beneen numéro wu dund ak jaar-jaar maam Cheikh Modou Mokhtar Diop Gap. Macha Allah, ci premier numéro bi waxtaan nañ ak yéen ci wéyjuru maam Cheikh Modou Mokhtar, waxtaan ak yéen ci ñenn ci njaboot gi fi bàyyi woon. Dañuy continuer foofu suñuy waxtaan rek, incha allahu rabbi, waxtaan ak yéen tuuti ci soxna yi fi maam Cheikh Modou Mokhtar jotoon am, ak lenn ci ay jëflanteem ak lu mel ne Touba, lu mel ne Tiwaawoon ak lu mel ne Pire, di dëkk yoo xam ne dëkki islaam, dëkki diine. Macha Allah, kon nga xam ne tarixa yi, kilifa yi ko jiite woon yàgg nañ xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn mission, mooy nu ñu def ba dëgëral islaam, ba saxal islaam. Moo taxoon ñu doon jëflante ci seen biir. Macha Allah, jëflante mi ngi am ba tey. Kon wareefu taalibe rek mooy ñu sax ci yoon boobu. Ci soxna yi fi maam Cheikh Modou Mokhtar Diop bàyyi woon, wala boog yi mu fi amoon, bokkoon na ci ku ñuy wax soxna Astu Fall bu Pire. Soxna Astu Fall moomu, laata ko maam Cheikh Modou Mokhtar Diop di denc, amoon na boroom kër bu ñuy wax Sëriñ Mor Binta Si. Sëriñ Mor Binta Si nekkoon doomu nijaay wala doomu bàjjan ci Alaaji Malick Si Tiwaawoon. Nga xam ne ci digganteem ak Sëriñ Mor Binta Si amoon na ci ku ñuy wax soxna Astu Si, safirullah, soxna Aysatu Si ak soxna Alimatu Si ak it Sëriñ Ousmane Si. Nga xam ne ñoom ñetti ñëpp, macha Allah, maam Cheikh Modou Mokhtar moo leen yoroon fii ci Gap. Kon jëflante yàgg na diggante Gap ak Tiwaawoon, diggante Gap ak Touba, diggante Gap ak tarixa yëpp, macha Allah. Ci soxna yi ba tey bokkoon na ci ku ñuy wax soxna Ndak Ja, dëkkoon tey ba mu tufa. Maam Cheikh amoon na soxna suñuy wax soxna Ngóone Jéey, dëkkoon Njaalige, macha Allah, ak soxna Xari Jaxate, dëkkoon Màkka Mor Xari, di wey juru sëriñ Imam Diop. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, macha Allah. Soxna Xari Loo Diop, dëkkoon Merina Sill, di wey juru soxna Naar Diop, macha Allah. Soxna Naar Diop nekkoon soxna sëriñ Modou Abi Mbàkke. Sëriñ Modou Abi Mbàkke mooy doomu maam Cerno Birahim Mbàkke ndamal daaru, macha Allah, di rakk ci Sëriñ Touba. Donc soxna Xari Loo Diop moo nekkoon weejuru soxna Naar Diop. Nga xam ne ki ñu ko bàyyi la woon moo nekkoon ki ñuy wax Sëriñ Amadou Ndumbe, Sëriñ Amadou Ndumbe Maar, nga xam ne moom moo taxawu Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuru Sëriñ Touba, bi mu génnee àdduna moom moo ko jiite julle, moom moo jullee, macha Allah, moo ko jullee. Kon loolu rek ndeysaan ma misaal la rek ci, wala boog firnde la ci jëflante bi Gap am ak Touba ak macha Allah yeneen tarixa yépp. Ci soxna yi amoon na ku ñuy wax soxna Saynabu Jaxate, nekkoon yaayoo soxna Faati Balla Diop. Soxna Faati Balla Diop nekkoon doomu sëñ soxna Saynabu Jaxate, nga xam ne moo nekkoon soxna Sëriñ Omar Sarr bu Sagata. Macha Allah, amoon ci digganteem ak sëñ Omar Sarr bu ñuy wax sëriñ Habib Sarr, nga xam sëriñ Habib Sarr moo toog xalifa ba tey foofu ci Sagata Sarr, ak Mohamed Fadal Sarr, ak it Cheikh Talibouya Sarr, ak it soxna Njéeme Sarr. Ñooñu ñëpp macha Allah doomi Cheikh Omar Sarr la, amoon ko digganteem ak soxna Faati Balla Diop. Kon loolu ndeysaan macha Allah firnde la ci jëflante yi ba tey. Amoon na it soxna suñuy wax soxna Xari Mbàkke Jaxate, dëkkoon Medina Asta, bokkoon na ci soxna yi maam Cheikh Mourou Mokhtar Diop. Maam Cheikh amoon na soxna suñuy wax soxna Faati Njaay wala soxna Faatu Njaay, dëkkoon ngi gis, nekkoon yaayoo soxna Xari Diop. Soxna Xari Diop moom macha Allah ki nekkoon boroom këram am na ñoon wax sëriñ Amat Ja, mu ngi dëkkoon Thiès.
Amoon digganteem ak Sëriñ Amath Dia, ku ñuy wax Sëriñ Ablaye Dia, Mbenn Dia ak it Cheikh Dia, ñoom la amoon ak moom ci njaboot, macha Allah. Aywa, ci soxna yi bokkoon na ci soxna Xujja Sill, dëkkoon Kër Maseer Anta Mbay. Soxna Xujja Sill moo nekkoon wéy juru sëñ Ibrahima Diop ak soxna Raay bi Diop, ak it nag macha Allah soxna Caane Diop dëkkoon Kokki, nekkoon moom it way juru Sëriñ Maodo Diop Gab ak Maleyni Diop, sëriñ Maleyni Diop. Ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, yokk seeni leer te xaar leen aljana. Kon macha Allah, loolu bokkoon na fi soxna yi nga xam ne ni maam Cheikh bàyyi woon na ko fi. Gis nga jëflante yi rafet yooyu macha Allah yi mu am ak Touba, yi mu am ak fépp, nga xam ne njabootam jaxasoo na ak njabootu ak Touba ak Tiwaawan ak Sagata. Te loolu rek mooy diine islam, loolu mooy jëmmal diine ji, mooy saxal diine ji. Ñoom xamoon nañ leen fi taxoon nekk ay missionnaire lañu woon, te it li tubaab naan accomplir nañ seen mission, ñoom seen mission mat na. Kon ñi fi des rek mooy ñi ñu fi bàyyi ñu roy ñoom it ci ñoom, xam ne tarixa bi tarixa yëpp benn la, macha Allah. Ni ma koy waxee ci taalif bi rek, ma ne suñu wareef ci tarixa mooy di ko dundal, di ko sellal, tey moytu di ko tuutal. Ah, Cheikhul Xaddim moo ko dégle ci ay téere, nee na soo ko jëfee te sori yaay ki jege, te nag ku jege Bàmba wallaahi yaay ki texe. Kon macha Allah, nañu delluwaat royaat kilifa yi ci seen doxalin, ci seen jëf, ba lépp lu ñu fi bàyyi woon rek ñu défendre ko, incha Allah rabbi. Am nañu mbégte bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne SGA TV. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, te incha Allahu rabbi dinañ ñëwaat ak yéen ci seen troisième numéro wu dund ak jaar-jaaru maam Cheikh Modou Mokhtar Diop. Salaamaaleykum wa rahmatullah, nekkoon seen mbokku taalib.